Bokkatuñu ay vision désormais, bokkatuñu parcours politique. Li am moom mooy c'est son premier ministre jusqu'à nouvel ordre.
Très bien.
Comme moom bu defee loolu, déclaration boobu dina ko dimbali moom en tant que président de la République, dina ko dimbali aussi en tant que acteur politique, mu da décider ni moom ak Ousmane Sonko bokkatuñu vision, bokkatuñu jëmukaay, mais il le garde juste pour que mu nekk le chef du gouvernement. Ousmane aussi am courage ni moom tamit ak Diomaye bokkatuñu gis-gis, mais il reste dans le gouvernement juste parce que dañ ko soxla en tant que chef du gouvernement, mais décision politique bokkatuñ ko. Ñu yeewi Sénégalais yi, yeewi les militants, parce que lii am Ziguinchor, su fekkoon si du woon seen différend ñoom ñaar, kon du mel nii, parce que tey kenn les responsables locaux ñemewuñoo dem taxaw ci côté Diomaye, parce que dañoo xamul ndax bu ñu taxawee ci côté Diomaye dina am ay répercussions politiques, décisions yu Ousmane Sonko di jël ci mettre fin à leur carrière. Loolu la ñuy sóoraale, moo tax kenn ci ñoom ñemewul te dem affiché wu. Léegi bu Diomaye amee fulla ak courage wax moom position am, wax lan lay doyee ki nga xam ne moo di Ousmane, mais à partir de cet instant mu xam ni képp koo xam da nga bëgg a ñëw fekk si Diomaye, yaa koy defal sa bopp. Mais mënoo teg coalition Diomaye président te fekk na yow ndeyu mbilli gi defuloo déclaration buy mettre fin à li nga xam ne mooy parcours bi nga amoon ak Pastef, parce que mandat wu Pastef moom moo la permettre nga egsi au pouvoir. Bokkatu leen gis-gis, mu jóge ci yow, mu jóge ci Ousmane, mu jóge ci parti bi nga xam ni moom moo leen indi au pouvoir. Jot na nag léegi ñu xam Ousmane na demal boppam, Diomaye demal boppam, pour le bien de ñëpp. Mais nii ñuy continuer di gis ni rafetul, et lii rafetul à l'image même du pays. Te lii mooy li feeñ, mais li nekk ci ginnaaw te gisuñu ko nu mu toll. Donc maintenant courage la ñu soxla et il faut que Diomaye quand même jël ses responsabilités. Quant à Dougar nag moom, Bougar am na ci droit ci li mu def. Am na ci droit.
Très bien.
Et vraiment li mu def, man mënuma ko cee condamné.
Abdou. Jërëjëf, merci.
Non, mënuma ko. C'est un acteur politique. Non.
Parce que mënoo toog Kader dafa lànk.
Xam nga Acteur politique.
mënul toog fii. Booy bi mënul toog fii.
Poser des actes.
Kader waa ji mënul toog fii.
Waaw.
Jël Ousmane Sonko nekk da ngay génn ci suñu mbir. Nañ la dax. Mu xëy waa ji toppul président, mu naan ko ñëwal, da ngaa war a na ñëw gunge.
Mais
Waaw, C'est contradictoire.
loolu c'est pas de la cohérence. C'est pas de la cohérence.
Sénégal ba tey jii mësul am, mësul am.
Très bien.
Le président de la République di déplacé wu ci région wu natifu benn responsable politique dans le gouvernement.
Dafay fekk lépp normal.
Te kooku demul Non, te kooku demul gàttandu ko.
Mais fii normalul, fii tout est anormal.
Mi ngi doog a am.
C'est le pays à l'envers.
C'est le pays à l'envers et à
Merci, merci Kader. Alors, Abdou, sur cette tournée bi nga xamante ne ñu ngi ciy xaarandi ay retombées yu am solo, waaye doonte ci wàllu retombées yooyu ñuy xaar, gis nañ ne quand même nag coow li bari na ci autour, ndax Bougane nee na li ko metti bokk na ci ñàkkum teew bu premier ministre bi ngir accueillir le président de la République.
Lii mi ngi doog a am.
Xam nga Bougar moom day politique, te ay tiwitam na nga ko koy nangul mu def ak acte politique am, donte Sonko lii mu def acte politique la, président Diomaye lii mu def acte politique la. Dans Sénégal daal moo perte moom, pour ci gàttal ñun taluñ ñu Sonko. Diomaye mu ngi bëgg a wan ne Sonko nii la mel, boppam doo ko ñor. Sonko mi ngi bëgg a wan Diomaye ne maa yor mbooloo mi, maa yor gétt gi. Bougar tamit mi ngi bëgg a wane ne man chaque jour maa ngi ci côté Diomaye Faye. Ku ci nekk nangul naa la sa rôle, waaye man li may wax population Casamance laa koy wax, parce que man dama fa nekk def fa 10 ans, seex mii dëkk fa. Jëf ju mel nii mosuma ko faa gis, maanaam président déranger dëkk ñëw di leen seet si, ngeen koy ñàkkal fayda. Lii moom maa ngi koy doog gis ci histoire Sénégal. C'est la première fois Casamance ko fi njëkk, te xaw ma ko foofu. Man na 10 at yi ma fa nekk yëpp mosuma faa xam lu mel nii.
Ñun de dañoo am teraanga.
Wax dëgg Yàlla, 10 at yi ma fa nekk yëpp Mosuma faa xam lu mel nii laa wax.
Teraanga rek.
Ñi fa nekk gan nag te yàgg fa xam nañ kan moo indi jikko jooju ci ñoom. Ousmane Sonko amulu leen benn njariñ, mi ngi yàq seen jikko nag teg ci, maanaam amulu leen njariñ pare mu ngi leen biir, mu ngi tax ngeen di def way woo xam ne da leen di topp ba faaw. Mooy président moo jaar seen kii, seen mbedd yi mu mel ne dëju liir, maanaam muy loo xam ne dafa leen di topp topp ñëpp. Ñu naan ba mu demee Casamance moom kat dafa dem ñu multiplier ko par zéro ci président. Seen meeting bii bi mu amee, nga xam ne amul benn njariñ réew mi moom, meeting boo xam ne moom mooy seen daral bi ñu fi wootee.
Mooy bi amoon na stade.
Merci. Ñëpp a mobilisé wu, utiliser ay millions yoo xam ne nag après Cour des comptes dina ko saytu. Dem dajaloo def seen ndaataa talax ba doyal. Tey président di def tournée économique. Ñoo ko wax tournée économique. Xam ne gouvernement bi ci boppam ñoo waroon a déplacé wu, mobiliser wu. Ah, ni ko Macky Sall daan defee bokk ak ñeneen ñi. Su ñu demee basé wu si Ziguinchor, mooy capitale ba. Mooy capitalu Casamance.
Ànd ak président jëf seeni tournée. Bu ngoonee ñu dem def conseil des ministres ca raison ba. Suñu xëyaatee wër département yépp. Bu ñu paree nag takk, bu dee foofu rek lañ yem. Ñu daal di takk dellusi waat Dakar ndànk. Parce que nag tournée économique day suqali gox. Parce que tournée économique, su ngeen ñëwee ak seen délégation, ministère yi wàcc, hôtel yi am ay nit. Nit ñi jënd jaay, day suqali économie. Ñoom ñii, xam nga ñii ay ñii dañoo wérul, xamuñu lu xew.
Parce que bu ñu ñëwee dinañu louer hôtel yi am.
Dañoo wérul, maanaam Pastef ñu ci boobu ñoo wéradi. Comprendre ñu lu xew de. Maanaam bu ñu jugoon ànd ak Diomaye def seen mobilisation, ñëpp ñëw. Nga kii jël hôtel bi, ñun la hôtel yi fees na, maanaam raison bi yëpp ñu naan la non, léegi hôtel yi Sédhiou yi sax fees na, yu Kolda yi fees na, yu.
Kii defar t-shirt dina ci gis boppam.
Waaye doo ma déglu, doo bàyyi ma continuer rek. Dañoo xamul ñii ci boppam ñooy ay dof. Xamuñu dara. Foog nañ ne rek liñ def yëpp président lañ ko def, defuñu ko ko de. Seen bopp lañ ko def. Population ba toog tamit, ñoom ña ngay rey seen économie te xamuñu ko sax, bàyyiwuñ ci sax xel. Loolu lan pour lan? Pour soxor benn nit koo xam ne yow falu na ba pare, nga ànd ak moom ngir war koo jàppale. Sonko moom ba sañoon Diomaye échec, man loolu laa gis. Ah, lu muy def ni lan la? Yow nan ngay fale nit, salaamaaleykum, moom toogagul ci siège bi sax, nga ne ko jugal may ma toog.
Est-ce que loolu waxtaanee wuñu ko tam?
Non, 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 xam nga affaire wooy. Xanaa luñ ko waxtaanee waxtaanee sax di ngeen ànd benn mandat bi sax. Ba ngeen dem 2029, te même buñ ko waxtaanee woon, Sonko bëgg réew mi mu doon wootee. Moo tax ma leen boppam doo ko ñor. Kii xamu leen ko, man maa ko xam. Sonko, ñetti nit ñii ñoo la mën a wax kan mooy Sonko, xam ko. Yaayam ci ko jur, Diomaye Faye mi mu nekkal ak man mi toog, maa la mën a wax kan mooy Sonko. Tànk bu mu jéggi mën naa ne la bii la jéggi. Bu mu la jaaxal sax, Sonko xëy takk dajale dem Ziguinchor, mbooloo mu bari génn, mu wan ne fii maa ko moom, parce que sax moom ci defanteeg Jomaay la ne.
Kon jàpp nga ne entre temps si massification bi muy def mën na dem fële Ziguinchor.
Xam nga lu tax? Seen mbiicoo yi, xam nga ku ciy perte? Sénégal. Parce que Jomaay waroon na dàq Sonko bu yàgg, Sonko waroon na démissionner bu yàgg. Kenn ku ne ci ñoom yaa ngi protéger sa bopp. Di protéger ki bañ ne ci man la. Premier ministre bu jékki-jékki gedd ne dem naa dem sax, damay dem conseil ñaari yoon nag. Jékki-jékki ne damaa feebar, toog kër ga, xëy woote meeting. Jékki-jékki ne dem naa conseil. Jékki-jékki ne dàqal diw. Caprice bu ne def na ko. Président bi di raay raayal di ko ci fekk si. Ragalu ko de, mais li ko Macky Sall mayoon la ko Diomaye Faye buggut a may. Mooy nga nekk impôt domaine di nettali, tëjal sa gémmiñ nga lànk, ñu ne la fulkan. Nga nekk ci gouvernement bi di nettali, Diomaye ne la fulkan, nga multiviser waat. Diomaye Faye loolu du ko nangu. Léegi nag Sénégal moo ne ci digg bi. Sonko bu dóoree, Diomaye dóor. Maanaam Sonko ak Diomaye dañoo mel ne ñaar ñu samp seeni camp nii, jël Sénégal def ko ballon teg ci digg bi. Ku nekk di dóor mu di sa camp morom, sa morom taxaw ak ay défenseur am, dóoraat mu di sa camp. Ñun Sénégal nii lañ ñuy def.
Ping pong.
Ping pong taluñ.